Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di rek saa su ne si programme Lutte TV. Tey nag ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi waat ak yéen ba tey rek fii si Dip Place, nga xamante ni tey yaakaar naa ne sama bro Omar Thiama nekkoon bitim réew, ñib si li ñuy def, li ñu naan entrepreneuriat. Tey mu def ko investir tey si dëkkam. Vraiment mu nekk place boo xamante ni tey macha Allah, di ko si jaajëfal rek moom ak grand Khalifa Niang, président Tay Shinger. Tey nag ñu nekk sëñ Modou Faye Baye Fall. Xam naa ne nag dina am ñu mu jaaxal, waaye dina am ñoo xamante ni du leen jaaxal wala du leen bett si njabootu làmb tey, parce que yaakaar naa ne ñu bëri tey dinañ ko xàmmee. Tey Lutte TV fas yéene si xam moom rek waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu tey ci làmb. Waaye avant rek dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Sëñ Modou Faye Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Waaw Boucar, maa ngi lay fay, di wax auzu billahi mina seytaan rajim, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci àdduna bi jàmm, di nuyu sama sëriñ sëñ Mourtala Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Simna itam o fogole seereer, képp oxu refna fog seereer rek, in way simnang te joka tang o njal te leya ta ye o ɓiy nuun, o ndokoor nuun, o ndaan nuun, te fas yéene o jafnoor fa nuun, a waxtaan fa nuun. Gidma ta Sénégal fop. Boucar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la jaajëfal bu baax, di nuyu it borom bërëb bi Omar, comme ni nga ko waxee, moo ñu dalal fii. Wax dëgg Yàlla, am nit ku baax la, ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal bu baax, suñu borom yokk ko bu baax a baax. Jërëjëf.
Ñi lay dégg, parce que xam naa ne ñàkkul ñu lay dégg, sëñ Modou Faye Baye Fall, ci làmb ji, waaye maanaam sa digganteeg làmb mu mel ne maanaam nekk na loo mës a dund, loo mës a pratiquer, maanaam boo ñu si mënoon wax tuuti rek.
Waaw Boucar, làmb moom xam naa loolu liñ ciy wax mooy nit ki bu nekkee doomu séeréer rek, ñu xam cosaanu séeréer, xam séeréer ak làmb, suñ ci waxee war nañ cee wax, buñ ci waxee ci doo côté séeréer war nañ cee wax, waaye nag dañ koo xam ba pare jaar ci def ko ba suñu boroom génne ñu ci, ñu nekk ci leneen. Waaye yaakaar naa ne def nañ ci lu bëree bëri te jaar nañ ci itam. Waaw kay.
Teewul yéen a ngi ciy liggéey ba tey daal.
Waa liggéey bi mooy boo nekkee ci mbir ñu xam la ci, nga am ci ak njaboot, am ci ay xarit, am ci ay nit, di nga ci liggéey. Doonte nekkul sa liggéey, di nga ci liggéey, ndax dinañ la ko di say nit ku ci am bis diñ ci sonn, di ci jàpp, te dinañ la yaakaar. Yaakaar gooñ ñu yaakaar nag moo tax mënuñ ko bàyyi complètement. Mënuñ ko bàyyi complètement mooy yor nañ ci xam-xam. Kon ku ci ñëw soxla ko ci ñun, ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal, dinañ leen ci jàppale. Lii ci la bokk, ñëw gi ñëw fii rek bokk na ci. Kon yow sama nit nga, ci làmb nga nekk, moo tax nga ñëw ci man. Kon mënuma bàyyi làmb, doonte nekkatuma ci comme niñ koy waxee di takk ngemb, bàyyi naa ko, waaye nag mënumaa wax ne bàyyi naa ko.
Mënoo ko wax daal.
Waaw.
Ba yaa ngi ci di liggéey ak ay mbër, mais est-ce que làmb moom ko xam ko coow mbër rek waranteek yeneen ak yeneen ak yeneen, tey liggéey bi naka lay dem? Xam naa ne moom du ñàkk des fois waroo di ci am ak ñu du respecté seen kàddu ak yu demee noonu tey avant ñu xuus.
Waa ñun nag Yàlla dafa ñoo dimbale ni ñuy jëflanteeg nit ci côté bi ñuy jëfle, luñ ciy def lu ne lu mu mënti doon, Yàlla la ñuy jiital. Maanaam dañ koy def te Yàlla tax. Def giñ koy def te Yàlla tax itam mooy ku ñu ci woon ginnaaw wala koo xam ne séq nañ ci ñu dem ba déggatuñ la, dañuy sant Yàlla. Ni ñuy sant Yàlla mooy mën nañoo toog gis la fu kawe, waaye dañuy jàpp ne suñu borom jaarale na suñuy loxo bañ def la ñu war a def ba suñu borom dimbali la. Loolu dañ koy sante Yàlla. Waaye nag mënuñoo wax nit ki ne ko buñ la defalee nanga wala buñ séqee mbir doo ma bàyyi, déedéet. En tout cas lépp lu ñuy def daal Yàlla la ñuy jiital. Moo tax bu ñu nit bàyyee du ñu naqari. Ci côté bi ngay waxee mooy comme xeetu li nga naan mbër day war ak xeet yu demee noonu. Waaw, ñun moom ndax waaye nag duñ ko jàppee war, dañuy jàpp ne rek xëy na da ngay dem ba sa niveau yéeg, wala nga dem ba am yeneen nit, wala nga dem ba egg fenn fi, wala nga dem ba gëmatooñu, wala nga dem ba xëy na gisoo sa bopp ci ñun. Waaw, man loolu laay gis, waaye sax du ma gis ne man defal naa nit lu tax mu may jàpp wala lu tax mu may bàyyi. Man du ma doxee noonu. Waaw, ku ma jàpp daal ma jàpp la, ku ma bàyyi itam du ma la bàyyi, waaye dinaa toog téye sama bopp, nekk ci li ma war a nekk.
Lii tey gëmuñu ko. Am na ñu gëm, ñu dund làmb, xam nañu làmb moom kenn mënu ko départager tey si mystique. Mbër tey maanaam lan mooy téye mbër wala lan mooy ngemb mbër dëggantaan?
Waaw, xam nga làmb.
Parce que sëriñ yi léegi dañ bëri.
Waaw, maanaam sëriñ yi bëri nañ, waaye ñaankat yi dëgg-dëgg comme mystique boobu nga wax, ñi ko ci yor bëriwul. Làmb bu ñu ko waxee, mystique moo ci ëpp doole. Misaal mi ngi ciy xam mooy buñ la fayoon 100 millions, ñeme woo dem bëri ji te demoo ci sëriñ. Kon sëriñ yaakaar naa mooy première bi. Xam nga léeg-léeg ma dégg ñu naan sëriñ mooy quatrième position, mooy nangam, waaye pour man sëriñ mooy première. Ndax li wér te wóor mooy boo jëloon mbër bi la ëpp doole, bi la dàq entraîné, mu dem bëre ji ak koo xamante ne nii Xëy na moom moo ko ëpp doole wala moo ko tax a bëre, kooku financé ci gàllaaj lu bëri te moom mu dem noonu la koy kese ci làmb ji, mën nañ koo laal sax mu tëdd, ndax mystique am na. Te ku xam ne làmb takk daf ci am, te takk lu am la, te takk li ci ëpp gàllaaju jinne lay nekk. Gàllaaju jinne mooy suñ ko waxee baatu jinne, ni ma ko mën a waxee, da ngay gis mbër mu daan bëre ci dëkku séeréer. Yow séeréer nga, xam nga li xew ci àll bi. Ñu ne diw kaanaan woo pangola mafrita, maanaam diw dafa mel ne ay rab lay bëree. Loolu li koy waral mooy mbër boo bëree juróom-ñaari dëkk yu bokkul, da ngay commencé di doon beneen nit bu bokkut ak nit ki nga doon. Juróom-ñaari dëkk yu bokkut ci li mag ñi xam ci làmb, ñun li ñu xam, dina am lu la wàll si bokk ci yow. Mooy di nga am ay, ni ko séeréer di waxee, fangool, di nga am ay jinne. Waaw, ndax jinne yi dañoo bëgg loolu. Am na nooy mel, dañ lay bëgg, dañ lay supporter comme ni la nit ñi di supporter. Léegi nag moo waral mag ñi boo masaan a bëri juróom-ñaari dëkk yu bokkul, ñu ne la moytul dox guddi, wala booy dox na nga xam fi ngay dox, wala booy dox na nga am bopp. Am bopp mooy am xam-xam, wala na nga am gàllaaj. Mbër ñaar yooyu ko yor: am sëriñ bu mot sëriñ, wala nga nekk borom bopp, moo lay génne ci làmb. Bu yooyu amul, doo sori, wala boo soree di nga am gàllankoor, wala boo bàyyee di nga am feebar boo xam ne di nga bëgg mu deñ te du deñ. Beneen ba ca tege, boo bàyyee doo mën ngaa bañ a am ci làmb ji sa wërsëg, wala boo ko amul, boo bàyyee ba nekk ci beneen liggéey, doo ca def lu jariñ say mbokk. Yooyu tooke yi, gàllaaj yi, takk yi ñu lay takkee, gàllaaj yi ñu lay def mooy fayu tooke lay nekk. Day def ay reen di jebbi sa yaram. Jebbi googu muy jebbi sa yaram moo lay tëj ba tëj sa lépp. Mooy waral ngay gis yenn mbër yoo xam ne di nga gis 10 dërëm sax duñ ko mën a am. Loolu ñàkk gàllaaj moo koy waral. Mbër boo nekkee ci làmb ji da ngaa war a sangu, boo jigéen da ngaa war a sangu.
Waaw. Xamante ne combat ba combat la ñuy wut sëriñ.
Waaw, loolu mooy jafe-jafe bi, ndax tey am na xeeti gàllaaj yoo xam ne tey boo doon bëreeg mbër bukar, ñu liggéey ko mu sotti la ko, dañ lay wax ne boo ko sottee mbër mi ngay bëreel, bu amul sëriñ dëgg, bu paree dootoo ko dégg, day fay, maanaam dootul siiw, wala bu bëreetee ñu daan ko. Loolu moom am na ci làmb ji. Waaw, moo tax boo bëree ba pare, même boo daanee da ngaa war a sangatu ji, ndax takk yi ñu la def ci suur bi, bu jàppul ci suur bi itam dina jàpp. Kenn mënu ci dara, day jàpp, alaa kulli haal day jàpp. Waaw, ndax xam naa ne yow bu fekkee daa nga dégg ma ngi naan diw laara humta, maanaam diw laar lay takke. Laar mooy lu xeetoo ci malam, mooy geenu bukki. Am na ñu ciy takk. Bu dee mbër mu xees la, ñu ne la takk ko ci geenu golo, mooy alaara kolo, mooy geenu golo. Yooyu yëpp maanaam mag ñi dañ daan jël takkal mbër bi ci sagaru, sagar bu jógee ci sën, ndax moom xamoo ndax am na bopp wala déet. Nga takk ko, jàpp ko, nga ne doy na. Nga takk ko ci sagar boobu, jàppoo ko, ñu ne la takk ko ci laar, nga takk ko ci laar, jàppoo ko, ñu ne la demal wuti laaru bukki, jàppoo ko, ñu ne la demal wuti ngi gis gu nekk ci ay armeel, nga dem wuti ko, jàppoo ko, ñu ne diw de kaa foñ, ñu ne diw dafa të. Lan moo tax mu të? Ñu gëstu kii, lan moo tax mënuñu koo jàpp, su ji lu tax mënuñu koo jàpp, ñu xam ko, dañuy jaar ci loolu jàpp ko. Te saa ñu demee ci garab guy goo xam ne day am fu mu sax, dañuy bañ a tudd mbiru cosaan yooyu. Am na yoo xam ne xeeti bant yoo xam ne boo ko wutee mbër mu të, soo ko ci jàppee force da nga koy jàpp. Bu amee gàllaaj dëgg dëgg dëgg, lii tax du jàpp mooy sëriñ bi mu nee capp bant bi ci guy gi, bant bi mën naa tourné waat ci sëriñ bi. Boo daajee rek sa kaw la jëm si waat. Bu jëm see sa kaw, boo nekkee sëriñ bu xam dara, da ngay bàyyi. Te mbër mu mel noonu en général fu mu amee di nga gis muy songu si sëriñ guddi. Mbër spécial, mbër ci boppam, balaa moo mot mbër dëgg day mën a songi ay sëriñ. Waaw.
Maanaam toog di sant ne am na kuy def si man dara guddi mu dem.
Maanaam loolu mën na nekk ay jinne yu mu àndal te du ko xam, wala mu nekk ay rawaan yu mu àndal te duñ ko xam. Sëriñ bi di ñaanal mbër pour mu daanu. Mbër mi guddi bu jotee mu dem songi sëriñ bi. Mën na ko feebarloo, mën na ko jaxase li muy def, mën na sax yàq gàllaaj yi sëriñ bi di def. Du demee ci mbër bële du ko jariñ dara. Yooyu yëpp dafa am ci làmb. Te ñi nekk mag ñi nga xam ne tey dafa am loo xam ne mu ngi am ci làmb, sëriñ su bëri di ko def, lu ci bëri foo la, mooy jënd ay nag nangam nangam saraxee, jënd ay nag rey nay rey nii. Loolu yorut làmb. Boo demee ci àll bi fii, ci dëkk yi, dëkku séeréer yi, di nga gis ku la ngemb ci làmb, mu wóor na la da lay assurer làmb, te lam lay génne la du mot saraxu 300 francs, te combat million lay nekk. Nga gis mbër mu génne ñetti nag, nit génnewul sax saraxu 3000 francs daan ko. Kon làmb loolu yoru ko. Loolu yoru ko, loolu beneen affaire la. Man nga sax saraxe loolu ba pare sax daan sa bopp. Waaw, Kon làmb dafa am neneen nu muy doxee, dafa am ñu ko moom, mooy séeréer daf ci am responsabilité, am ci part. Tey am na dëkk yoo xam ne ci seen côté dëkk yooyu, Boucar, yow mbëri dañ laa xamul rek, waaye tey am na fa ñoo xam ne wóor na la wóoral ne su mbër amee combat ak lu mën di xew, bu paa yi dajaloo ba def li ñuy def ba pare, moom dañuy xam ne kii dara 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 lu ko mën a tee daan amul. Te mën nga faa bañ a ñàkk sax lu mot 6000. Nga gis ko dem ci sëriñ jox ko 500 000 wala 1 million te du daan, dañ koy daan. Nga gis sëriñ ñëw fii nii Ndakaaru gii jël mbër, lu ne lu ne lu ne lu ne ñu takkal la ko, lu ne ñu jox la ko, nga dem ñu dóor la nga daan, wala nga dem ca làmb ñu jàpp la ci gàllaaj. Ñaar yi moo am solo ci mbër. Mbër day naaféq, xam nga loolu, mbër day naaféq. Naaféq mooy fexe ba duñ la jàpp ci gàllaaj, nga fexe ba ki ngay bëreel nga jàpp ko ci gàllaaj. Loolu mooy naaféq. Loolu bu amee rek mën ngaa mucc. Waaw.
Mais maanaam nga am tànk foo dugg sax, maanaam sëriñ, est-ce que nekkul maanaam loolu tax léegi ñu bëri gëmatuñu sëriñ? Parce que dafa si am ni nga ko waxee rek, ñoo xamante ni tey maanaam dañu foo wala tey li ñuy digtal mbëri sax amaana sax xamuñu ko. Mais làmb tigi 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 tey liy samp mbër, parce que tombé seen dama ko jël mu ne ma ne liy daan mbër en général du dem sax si géew, ci kër ga lay nekk.
Déedéet, xam nga mbër tey jii li koy samp dëgg-dëgg, am na sëriñ yoo xam ne bu ñu la sampul, boo ñëwee ci ñoom di leen ñaanloo, duñ la ñaanal. Déedéet, ndax mbër bu ñuy ji dugub dafa war a sampu, bu dugub ji ñoree bay focc dafa war a sampu, bu demee ba loole bi di jeex ba dugub ji di ñor ba ñuy gàbbu dugub ji dafa war a sampu. Mbër bi la ëpp loolu li mu koy def moo la ëpp li muy am ndam. Bu loolu amul, nit mën na laa wax ni naa la ñaanal rek, mais ay ñaanu kii la, ndax làmb dafa am yoon, maanaam dafa am yoon. Waaw, mais am na sëriñ su bëri sooy gis ñuy wax ci làmb wax ju rëy wala wax ju bëri, da ngay toog xam ne yow mi xam làmb da ngay xam ne kii li muy wax nit day wax waxu pour ñi xamul dégg ko jàpp ne borom xam-xam la, mais ñi dund làmb te xam ko xam nañ ne kii li muy wax du dëgg. Mais li may wax chaque jour mooy ki xamul dara mën naa yab sëriñ, waaye sëriñ bi xam dara du yab ki xam dara. Yaa ngi dégg? Làmb dafa am yoon ci dimbale mbër yu bëri rek. Tey mbër mën na ñëw ci làmb am 100 sëriñ, te bu ñëwee ci làmb ji boo gisee image am da ngay jàpp ne amul sax ñetti sëriñ, te pourtant borom gàllaaj lay doon. Waaw, day néew lu muy takk, day néew lu muy yor. Te rawaanu làmb ji ngay gis Ndakaaru gi moo gën a dangereux ci làmb. Rawaanu làmb bi chaque at day am lu muy soxla. Stade yi ngay gis nii fi ñuy bëree, comme li ma la wax léegi ne la làmb affaire yu jinne la. Chaque at stade yi benn bu ci nekk am na rawaan yi lu ñuy soxla, am na ngemb lu ñuy soxla, am na lu ñuy soxla woo ci làmb ji, am na côté yoo xam ne boo amoon 100 sëriñ boo fa toogee ñu daan la. Waaw, loolu day am. Ngemb yi itam chaque at day changé.
Làmb daal tegtal la ba jeex.
Maanaam ngemb yi chaque at day changé, couleur yi chaque at day changé. Waaw.
Mbër daal warul enchaîner benn ngemb rek di ko ngemb.
Waaw, xam nga man nag du ma bëgg di wax ne nangam du am, waaye damay wax loo xam ne lu ma xam la. Waaye li wér te wóor daal mooy chaque at ngemb yi day changé couleur. Am na couleur yoo xam ne chaque at ñooy gën a dox, am na cummikaay yoo xam ne chaque at ñooy gën a dox. Kon xam nga loolu takkuwul ci gàllaaj gu bëri. Tey mën ngaa ngemb fukki mbër, jox leen ngemb kese ñu dem daan. Kese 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 ñu dem daan. Nga toog yeneen at nga ngemb mbër, saraxeloo ko dara rek dara rek mu dem rek daan. Lii rek mu dem daan. Mu dem at yoo xam ne cummikaay yi at moomu ku toog côté boobu doo mës a yóbbaale ndam, te loolu day am ci làmb ji lu bëree bëri. Waaye nag lu sa yoon nekkul sa yoon du ci nekk, ñi ngi ko séqal rek maanaam ci ñooñu nga sañ a wax. Waaw, noonu la demee.
Dañuy bëgg bul combat jotee ñu ne diwee daan, diwee daan, diwee daan, te maanaam dañ ni nga ko waxee rek, maanaam làmb dafa nekk loo xamante ne waaj dañ koy préparé.
Man Boucar, man comme lu may wax, xam nga nit booy wax da ngay wax dëgg. Man bëri naa presque lu mot 10 at bàyyi, Yàlla moo ma ci génne, mu nekk lu ma war a bàyyi, bàyyi ko ndax nekkul woon sama mission. Sama mission bi mu jotee dama ko bàyyi dem defi ko, te sañu ma koo bañ. Waaye bi ma ci nekkee dama daan ngemb ay mbër, ay mbër dañ daan am combat ñëw ci man ma ngemb leen. Ay waaw, te bi may bëre man maa daan takkal sama bopp, maa daan takkal sama bopp, maa daan wutali sama bopp gàllaaj. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu loolu amee ba pare, tey làmb ji dafa yaatu lu ci nekk. Li ci nekk mooy mbër yu bëri du ñu ay mbër, du ñu ay mbër mooy xamuñu lu ñu war a def ci làmb. Dañoo jàpp ne làmb affaire star la, affaire gàllaaj la, affaire nangam la. Mais am na ci ñenn ñoo xam ne maanaam mën nga dem ci ñoom ñu lay def loolu nekk te fekk du ñu ay sëriñu làmb. Làmb Waaw, mu ngi mel ne tey sëriñ bi toog rek ne diw day daan.
Spécial.
Xam nga man 10 at maa ngi ngemb ay mbër. Am na fi at moo xam ne damaa demoon ba nëbbatu ji mbër yi, Parce que ngemb naa benn at boo xamante ne nii ngemb naa lu mot 30 mbër wala mu ëpp ko. Li may wax am nañu ci xam dara. Kenn daanuwu ci. Kenn daanuwu ci. Nga tegale naa ko lu mot 4 at. Te pourtant nit musuma génn gis ma génn diwee daan, diwee nangam, diwee nangam ci làmb. Te yaakaar naa ne ku yore ay mbër lu mot 30 mbër ci benn saison, ngemb leen ñu daan, nga duggaat beneen saison defaat ko ba dem ba man damay nëbbatu mbër yi. Kon am na lu mu xam ci làmb, waaye nag duñ ko jël ndax du suñu liggéey. Ñooñ ñu koy séqal ñëpp suñu niti bopp lañ.
Maanaam nekkul soo xamante ne maanaam sa liggéey la boo tamit seen niti bopp la.
Suñuy niti bopp la ak
Wala kuñ la andil koo ko mënoo bañ, mënoo bañ.
Waaw kay, ndax dañ ciy sonn mooy nit ki bu ñëwee ne la dama laa yaakaar ci nangam, même soo ko dul def di nga ko ci dimbale, ndax bu boobaa li la liggéey loo loolu xol boobu moo dul mën a bañ, moo dul mën a bañ. Léegi nag bu loolu amee ba pare, mooy li may wax chaque jour rek, mbër bu ci nekk saa yoo jugee di dem ci li ma leen di conseiller tey, mag ñi boo demaan ci dëkku séeréer yi, boo demoon di ñaan lu ji fenn comme ci côté bii ñuy def, dañ lay laaj ba xam ndax mas naa bëre. Yow loolu war nga cee xam dara. Su mbër demaan di ngee mujj ci sëriñ, dañ naan ko est-ce que mas naa bëre? Loolu la mag ñi di wax. Buñ nee mas naa bëre, ñu ne ko demal, bu la ñaanalee di nga daan. Suñ nee musul bëre, ñu ne ah gonde kooku xamul làmb. Te loolu cosaan la ci séeréer. Yow boo duggee ci àll bi di nga xam li ma lay wax ni. Gon làmb séeréer la ko yor, waaye làmb itam ku ci jaar te xam ko moo ko mën a doxal.
Waliyaan, parce que séeréer ko moom, mais day gis nañ ne séeréer yi léegi dañ si xaw a dem ci ginnaaw. Bu dee ñeneen dañuy naan ne mbëru olof yi léegi ñoo gën a nangoo fay mbëru séeréer yi.
Deltu ginnaaw gi mooy da ngay gis mbërum séeréer muy bëri ji, dem ci mag ñi, ñu ne la demal ci àll bi wut nangam ak nangam. Mooy li ma la wax léegi, mbër day am xam-xam. Léegi nag bu ñu la waxee demal wut nangam ba nga peeg xam-xam yooyu ba xam ko, da ngay nayatee fay sëriñ xaalis wala du la jaral fay xaalis. Léegi mbëru olof yi bu ñu demee ci paayi séeréer yi ci àll bi, wala ñu ñëw ci àll bi, wala ñu ñëw ci ne bu ñu xamee ne mbër bii téeméer 5000 la fi joxe, ñoom dañuy ñëw joxe 500 000. Yaa ngi dégg? Dañuy ñëw joxe 500 000. Bu ñu joxewee 500 000 nag, ah wax dëgg yàlla am nag ku nekk xaalis nga bëgg de. Muy man muy keneen kuy liggéey ku ne ak liggéey boo mën di liggéey, xaalis nga ci bëgg. Ku la wax ne bëggu ci xaalis da lay wax lu ko neex. Yaa ngi dégg? Léegi kooku mënul yam ak ki ñëw naan rek baaba dimle am. Mais xam-xam dafa am, te dafa am ci cosaan, am ci maanaam ci mag ñi, am ci ñi nga xamante ni dañoo maîtriser làmb. Léegi nag loolu boo ko gisee, mbër moom, nit moom kenn amul olof ak kee ki la gën a nangoo sonn ci mbir rek moo li ci gën a nangoo jariñu.
Daa laaj tarbiya, daa laaj sonn.
Waaw, daa laaj sonn, daa laaj joxe. Mooy li ma la wax léegi, di nga dem ci nit xeeb ko ci làmb, xeeb ko trop trop, te làmb nekku. Waaw, làmb day changé. Gis nga sëriñ bi la gën a man làmb, làmb guddi lañ koy liggéey. Sëriñ bi la gën a mën a man làmb moo la dàq gis, maanaam borom bopp lay nekk, du yam ci jox la sunguf ak yi maanaam day gis. Moo tax sëriñ yi ngay dégg ñu naan diway daan saa, maanaam saa yu déggee sëriñ wax ko amul xam-xam, maanaam amul xam-xamu làmb, xëy na leneen la ci jublu pour wax ko wala am na njuumte. Ndax làmb mën ngaa xoolal mbër bi léegi mu ne damay jël combat, nga xool ko combat bi baax, nga dem ba suba combat bi yàqu, nga demaat ba ca ginnaaw suba nga kee moomaat ko, nga am combat nem ba ca jouru làmb ja ba mbër arbitre bi war a souffler, làmb ji sensé.
Loolu en général lu koy waral, ay sarax wala?
Day nekk sarax, day nekk nangu jël. Xam nga tey am na yu bëri yu ñuy nangoo jël, am na gàllaaj yoo xam ne boo ko yoree ba dugg ci làmb ji, mbër bële da ngay nangu victoire am. Même gàllaaj yu mu indi woon ci làmb ji, gàllaaj yooyu day toj. Yaa ngi dégg? Léegi loolu bu amee ba pare nag te amoo sëriñ bu mot sëriñ bu xam làmb, su xamut loolu yow da ngay daanu. Man ngemb naa fi mbër, ñu dem ba ci suuru làmb ji ma xam ne day daan. Ñu dem ba ci suuru làmb ji ba arbitre bi bañ nekk ci biir géew bi ba arbitre bi war a soufflé, ma jóge sama kër jàmm gën jël moto yéeg ci moto bi dawal, ñu dem ba ci stade bi ma daw dugg ci biir. Mbër jaral na ma loolu, ma def ko. Bi ma ñëwee ki ko doon sotti gàllaaj laa am lu ma ko sànni, bi mu ko capté wee ma woo ko mu ñëw, ma wax ko ko. Bi mu sànnee loolu ci la daan mbër boobu. Mbër bu siiw la, su ma ko waxee di nga ko xam, waaye yooyu xam nga amul njariñ. Yaa ngi dégg? Loolu day am ci làmb, day dem ba ci jour bi arbitre soufflé làmb ji ñu sensé ko. Bëri na ci ay mbër.
Seetaan fii ba gis ne mbër bi moom dañ ko jàpp ci gàllaaj, combat bu mag boo xamante ne ba léegi daf lay marqué.
Waa bëri na ci, waaye man nag du ma bëgg di tudd turu nit di tooñ, ndax kenn ku ci nekk da ngaa am ñu lay ñaanal, am ay waajur, am famille. Moo tax man du ma bëgg a dugg ci yenn yi. Waaye daal léeg-léeg dama
Am na ñoo xamante ne daal xamante ngeen, buñ la gisee dinañ la xàmmee te xamante ngeen ci mbër yëpp. Ci mbër yi daal.
Man Du bugguma sax di wax ci sama bopp, ndax li nga may laaj moo tax ma, waaye nit ki nag booy wax da ngay indi firnde.
Mas naa ngeem mbër ñu daan ko de, waaye musumaa ngeem mbër ñu jàpp ko ci gàllaaj. Musul am, ndax loolu mooy première.
Mbër daal ñu daan ko.
Ñu daan ko, waaye musumaa ngeem mbër ñu jàpp ko ci gàllaaj. Te it damaa dem ba wàññi gàllaaju làmb ci sama bopp, ndax bi ma ciy gën a nekk dëgg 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 di ko def di mu jaraloon ma ay mbër yu bëri jaral ma ko. Wax dëgg fa neex Yàlla, mbër yi ma daan ngeem, ñi ñu daan bëreel ñëpp kenn déggatu leen. Ñenn ñi amatuñ combat, ñenn ñi mënatuñu daan kenn. Loolu nag boo xoolee ba ci biir te ñi ngi koy defal, daanaka ñenn ñi jaruñu ko, da ngay bàyyi, maanaam dootu la ko jaral daal. Waaye làmb eggoon na ma foofu, dama ci daan sonn di ñaanal mbër dem ci lu ne, damay dem sol sax kap maskaw ba dem ba ci kër mbër mi wala ba dem ba ci stade bi te nit ñi duñu xam ne man la. Xam nga kon jaral na ma, mais dama ko bëgg mu nekk sama cosaan, nekk loo xam ne lu ma dund la, moo tax mu jaraloon ma loolu. Mais bi ma bàyyee bëre, dama ne woon làmb jeex na. Ñi ma xam-xam nañ ne toog naa at 2 at yoo xam ne seetaanuma télé, seetaanuma làmb, du ma ci dugg, du ma ci wax. Ku ñëw sama kër sax di ko wax, ma ne la génnal. Waaye dem naa ba mënuma koo bañ, ndax dañ ma koy forcer, waaw.
Nekk daal loo xamante ni tey dund nga ko ba tey di Yàlla def na daal yaa ngi siy liggéey, am na ñooy jëflanteel, am na mbër yu la xam ne xam naa ne waxtaan wi moom li ñu naan li duuf si nag li xajul si cin li. Kon message bi nga lancé waat rek muy mbër, su rawatina mbër yi nga xamante ni tey maanaam ñu ngi door a dugg si làmb tey, parce que ni nga ko waxee rek, tey dugg ci làmb tey bëre, ñu jàppale si galaaj wala ñu yàqale de telle sorte que mënatoo daan mbër wala bu kenn déggatu ko tey.
Li ma lay wax nii mooy Boucar, gis naa mbër yoo xam ne benn sëriñ boo xam ne dafa bëri ay mbër. Léeg-léeg mu ngemb ay mbër, ma ngemb mbër, ñu dajeek moom, dafa bëri ay mbër. Su ma la ci joxee tegtal bu émission bi jeexee rek, bu mbër bu am mbërëm di bëree rek, di nga xam ne sëriñ bi moo ko ngemb, mais moo ëpp defet ci làmb ji, te ay mbërëm ñooy ëpp lu ñuy takk gàllaaj, ndax day dem ba da nga koy xàmmee, nit ñi dañ koy xàmmee. Ku mbërëm bu saa yu mbërëm di bëre, dama naan kee mbërëm diwa ko ngemb, mais ay mbërëm ñoo ëpp defet ci làmb ji.
Ndax gàllaaj yu bëree.
Waaw. Kon am na ci mbër yoo xam ne bëgg nañ làmb, mais folklore bi lañ gën a jiital, mooy takk rafetal rafetal. Sëriñ si ci bëri dem nañ ba xam ne mbër yi bëgg nañ loolu, moo tax ñu leen koy imposer, mais loolu du gàllaaj. Am na ñoo xam ne tegtal yi téere la ñuy jël, wala tegtal yu fi mag ñi bàyyi woon ci boo doon xare ji, boo defee lii am ndam, boo defee lii am ndam, boo bindee lii takk ko am ndam, loolu la ñuy defal mbër yi. Léegi loolu nag jotewut ak làmb dara. Yaa ngi dégg? Léegi nga gis gàllaaj yoo xam ne day toj bépp xeetu gàllaaj. Nga yor gàllaaj yu nekk, mbër ñëw léegi ci géew bi toj ko, toj gàllaaj yi nga yor yëpp, nga nekk xottu nit. Tey mbaam, xam nga mbaam sa fii am na looy jëlee ci xol bi, soo ko defaree ba pare, soo ko sottiwee mbër, bépp gàllaaj bu mu mas a am ba mu juddoo ci ndeyam ak baayam ba léegi day toj. Te bu bëree ba pare, bu amul sëriñ dëgg dëgg dëgg, dootu dootu dootu, maanaam kenn dootu dégg turam wala dootu bëre, te force day daanu. Kon xam nga làmb du folklore kese kese kese. Waaw, du caaxaan. Mag ñi séeréer si dañ koo fonkoon. Soo masaan di bëre, dañ lay woo ba nga ñëw, ñu ne la: "Ah, mbaa am nga sëriñ, mbaa madagay?" Maanaam madag mooy am nga bopp. Ñu baal ma ci kàddu gi, mooy dañ daan wax sax am na mbër mu daan bàkkoo naan mbër da ngay nekk borom bopp wala nga nekk ab dëmm. Ñaar yooyu boo yàggee dem ci dëkku séeréer wala cosaanu séeréer, di nga xam ne waa loolu am na mbir koo madaga wala o ref yaal xoox. Ñaar yooyu bu amul ci mbër, mbër moomu du dem. Xaw ma nag mbër mu ci nekk ban nga ciy nangoo doon, waaye ñaar yooyu moom munta échec ci mbër. Mbër mu nekk dëmm wala mbër mu nekk borom bopp, loolu moom munu cee jóg. Ndax tey ña ma Yàlla jégal ci kàddu gi, ndax dañuy waxtaan rek te lépp am na. Soo doon bëree mbër moo xam ne dëmm la, bu taxawee boo amul gàllaaj wala amoo bopp, sa lépp mën na koy gis te loo yor mën na koo yàq. Waaye boo amee bopp loolu du am. Booy bëree mbër mu amul am bopp te yow amoo bopp, mu mën a xam lu bëri ci yow, noo koy daane? Làmb du ay kii de, ma ne du ay du waaw, du ay caaxaan. Nañ ko fonk te ñi ciy dugg nekk ay xale, ñun ñëpp ay xale lañ, nañ ci gën a góorgóorlu. Man li ma ci génne, Boucar, man bi may bëre te lii nga am ni yow rek yaa ko mos a am, te yow sama nit nga, nit musu ko dégg ci man. Bi may nekk ci àll bi di bëre, am na ñoo xam dañ daan dem ba may booleeg sama waajur wu góor naan ko sa doom ji xanaa day luxus, mu may woo di ma tere, ndax amul lu ma dul def, amul lu ma munul def. Su ma xasee, maanaam bu timis xasee jot ci làmb, amul lu ma musta mën a def ci làmb. Ci côté bu nekk nag dañ daan dem ba koy wonaan ko yow sa doom ji ñu gis nii day luxus. Mais da ngay xam ne mbiru suñu boroom la. Bi ma ciy nekk itam, fu ma masaan a taxaw ci bësul dinaa peese 120 kilos. Kon te bi may bàyyi 120 kilos laay peese. Kon la tax ma bàyyi du ay caaxaan. Am déet? La tax ma bàyyi du ay caaxaan, te xam naa ne mënoon naa cee am lu nekk ci àdduna.
Mais nag Serigne Touba moo ma dimbale, yooyu sax du ma ci dugg daal, waaye daal sant nañ ci Yàlla. Waaw, waaye nag taxut ñu isolé ko, taxut ñu bàyyi ko, ñu ngi koy dund. Waaw, waaye nag ñu ngi ci suñu liggéey. Waaw.
Kon ñu lay xam naa ne am na ñu la gis ñu la xàmmee waaye.
Waaw, moom bëri.
Xam naa ne gars yi moom buñ la bëggee gis wala ñi la nar a bëgg a dégg moom, seen adresse wala numéro téléphone wala.
Ah non, yooyu moom jëru ko. Ma ne ko jëru ko, waaw. Ma ne ko yooyu moom jëru ko.
Li ngay tàggatoo rek kon si Lutte TV.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di santaat Serigne Touba bu baax. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di la santaat yow ndax sama xarit nga. Sama xarit nga. Lii ma la wax nii, fu ne toog naa fa wax, waaye yow rek yaa ko mos a dégg. Kese yëg-yëg la nag, yëg-yëg boobu xëy na yow la doon xaar. Comme jot nga ko, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan ci réew mi jàmm, di wax ne mbër yu mag yi nañu, maa ngi leen di baaxee leen. Dafa am sept six mbër yoo xam ne dañoo warul daanu, moo tax seen làmb dëgër.
Dañu warul daanu.
Waaw, mën nañoo am combat ñoom ñëpp, mais seen taxaw bëri du yomb, ndax kenn ku ci nekk fi nga taxaw nekkoo mbër buy daanu, maanaam dee moo la gënal daanu. Waaw, kon nañ oyofal mbir yi rek. Ma ne gon nañ, waaw, moo tax ma ne gon ñoom nañ oyofal mbir yi rek, ndax xale yi nekk ci ginnaaw mën a nekk ay champion, ndax bu mbër yu mag yi bëriwul, xale yi duñ mën a bëre.
Waaye am na combat yu taxaw fii de yoo xamante ne champion.
Waaw, te xale yi ci mbër yu mag yi la ñuy jaaree pour bëre.
Kon am na mbër yoo xamante ne fi mu toll nii moom faatu moo leen gën a daanu.
Ah Boucar, làmb am na de, làmb ji dëgër na de, te li ko dëgëral ci mbër yu mag yi la bokk, ndax kenn du ci daanu, wala ku ciy daanu rek, ah xaw ma buñ nee ma ci suuru làmb ji, waaye ku ciy daanu moom bett lay nekk ci yow.
Kenn du ci daanu. Lay nekk ci yow daal.
Maanaam daanu munta ñàkk, mais ku ciy daanu bett lay nekk ci yow. Loolu nag bu amee ci làmb, làmb day dëgër. Mag ñi dañ daan wax naan boo nërta am victoire, làmb ji day yàqu. Tey boo demee ci poften nga gaañ poften gi rek, mbër bi nga war a bëreel day gaañu, day damm, wala bët bi nangam, wala bët bi nangam, wala làmb ji fomm. Loolu ba léegi muy am.
Bëri na combat yu yàqu ndax loolu de blessure mbër naan mbër diw dafa gaañoo.
Bi stade bi di daanu, stade bële bi muy daanu, promoteur ba fa tëggoon làmb sama xarit la, dama ko woo ne ko tëgg nga fa làmb ju mag, waaye boo fa defut sarax sàngam ak sarax sàngam, làmb jooju doo ko eggale. Mu négligé ko, làmb ji amul. Te pourtant bu defoon sarax boobu mën naa soowe waale sax, xëy na Yàlla moom moo dogal dee, waaye dee bu amee day am sabab, mënoon naa soowe waale sax bakkan ya fa daan ya fa wadd. Te pourtant dama ko woo directement téléphone ne ko làmb ji nga tëgg nii, da ngay génne sarax ci stade, boo demee ci stade bi da nga fay sotti sànqal ak nga jël galaas def ko nangam ak nangam ci stade bi, su ko defee làmb ji dina am sax ay sponsor yu ñëw jàppale la nga tëgg nga eggale ko.
Ma eggale ko mu négligé ko.
Mais defu ko. Waaw, bi mu jàllee lay doog di xam ne la ma ko waxoon dëgg la. Ñun noonu la ñuy doxee, buñ gisee lu ñu war a wax dañuy woo nit ki ne ko waaw, mais ñun du ñu wax ci kaw ne nangam da déedéet, du ñu def yooyu.
Mu wax ko direct daal.
Mais nag suñu borom may nañu gis-gis.
Gis-gis boobu. Kon ñoo lay jaajëfal.
Waaw, te fii amu fi benn mbër buy bëre te maanaam suñu neexee xamuñu ne kii mooy daan wala kee daan, mais suñu yoon nekku ci. Waaw, incha allah.
Di la ñaanal jàmm rek. Di ñaan yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi.
Waaw,
Yow moom suñu waay nga yaa ñu ngi lay ñaanal daal.
dëgg la, dëgg la, ñu lay sant bu baax itam.
Sëñ Modou Faye Baye Fall la woon rek. Moom xam naa ne gars yi xam ne mu ngi fii ba Touba Thiès, rawatina nag Diamaguène ba mu dëkk. Kon ñu ngi bëgg ñëpp di jaajëfal ñëpp rek. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah.